Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, bokk ci Kër Asaka yi, ci kuréel bi nga xam ne ñooy toppatoo lu jëm ci wàllu xam-xam bi. Kër Asaka yi dañ ko tëral rek ngir jàppale jullit ñi ba asaka mi doon ponk ci lislaam. Lislaam juróom ponk la, xam nañ ko, asaka moo ñetteelu ponk bi. Waaye xëy na nosuñ ko woon nos gi ci war, muy organisation bi ci war amu ci woon, ba tax dëgg-dëgg li tax ñu tëral ko itam daawut sottee noonu. Ndax li gën a tax ñu tëral ko mooy nit ñi nga xam ne dañoo amut ñu mën a dem ba am. Buñ bàyyee kenn ku ne nag di ci doxee nam ko gisee rek, loolu du neex a sottal. Waaye boo amee nag kuréel bu koy taxawu di dajale asaka yi di ko dugal fa mu war a dugg, dana mën a tëral luy tax ba dana am ñooñ tey amuñu woon, waaye bu ñu leen joxee asaka danañ ci mën a doxe sax ba am, ba bokk ci ñuy génne asaka. Sëñ Xaadim Si mi doon def waxtaan, dégg ngeen misaal yi mu ci joxe. Te loolu li koy gën a maye nag mooy ab kuréel am. Moo tax ñu tëral kuréel bi ngir dimbale ñu war a génne asaka ñëpp. Buñ ko génnee itam, joxe ko ci anam guy tax dëgg dëgg li tax asaka jóg mën a sotti. Waaw, bu dee daje moom am nañ liñ ci jublu woon, am nañ ko. Ndax liñ ci jublu woon rek mooy bi ñu ko àndee ak chambre de commerce, nit ñi teew, ñu wax leen lu leer, ñu dégg ko. Te wax ji mel na ne leer na, ñi teew itam ni ñu waxee mel na ne dégg nañ li ñu wax, te am nañ yéene itam sax gën koo yaatal. Dégg ngeen sëñ Lam wax ne bu sañoon mu bañ a yem ci lu mel nii rek, waaye sax ñuy dem ci entreprise yi di fa def ay daje yoo xam day gën a yaatu. Kon li ñu jublu woon ci daje bu mel nii moom jàpp na ne am na, ndax mooy wax wax ju leer, nit ñi dégg ko itam, te buñ ko déggee itam mu mën a jeexital ci seenu doxin.
Comme ni ko sëñ Abdou Khoudoss waxee, kuréel gi, ndax chambre de commerce bu ñu ko tànnee indi fa waxtaan bi, dafa wane rek ne am na cible. Cible bi daal mooy muy opérateur économique yi. Te jàpp naa ne déglu nañ bu baax message bi, mais ñëpp war nañoo xam ne am nañ garantie. Te garantie bi mooy le khalife général des mourides, sëñ Mountakha, moo tànn comité scientifique bi war a saytu lii, transparence ba ca war a am ca nañ ko war a doxee tamit, loolu tànn nañ ko. Kon ñun fi mu nekk, préoccupation bi ñu am rek mooy fexe ba dajale nit ñi, ñu yëg message bi, dimbali seen bopp, ndax kii dafa bokk ci juróomi pilier l'islam. Kon fii mu nekk dañu war a organiser wu jëfe ko, ndax am na ñoo xam te dañ ko soxla, am na ñoom tax xam tamit fii ci Ndakaaru amuñu woon lu mel nii pour mën ko def. Kon nag bu Yàlla dogalee sëñ bi joxe ndigal taxawal lii, ñun lañ ko defal. Kon li ci des rek mooy ku ne gis na ne numéro yi nga xamante ne ñoom la ñu joxe pour këru asaka yi ñu mën ko jëfe, jël numéro yooyu, ku ci soxla war ci jëfandiku mun ci jaar. Loo xamante ne soxla nañ koy ci nan lañ koy defee, sëriñ bi taxawal na ay kuréel yoo xamante ne moom la sëriñ bi wax léegi, te loo ci bëgg a xam ci sa diine ci wàll woo di nga ko xam. Ñu jàpp rek ne message bi ci jullit yëpp lañ ko tënk, opérateur yëpp lañ ko tënk. Bëgg a atteindre cible boobu xëy na moo tax ñu indi ko fii chambre de commerce. Kuñ loolu tamit ñu ngi koy rafetlu, di gërëm tamit yéen waa presse, ndax gis nañu ne yéen a ngi gunge waxtaan wi. Waaye jàpp nañu ne nag dinañ gën a ànd ak ñoom, wàcc ak ñoom ci entreprise yi, waxtaan ba kenn ku nekk xam ne loo ci bëgg a xam rek nga xam ko ci, ndax liggéey bi ak tëralin bi gën a mën a rafet. Yooyu kàddu daal laa bëggoon wax.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi tudd Mandiaye Ngom, yore wàllu communication Touba ci kanam fii ci Ndakaaru.
Ci tënk rek, Mandiaye, lan la ñu mën a jàpp ni ci conférence bi ngeen fi amal fii ci chambre de commerce bu Dakar?
Waaw, conférence bi lu am solo la, parce que conférence bi tey sabab bi mooy ñu wax àdduna bépp na leen kër asaka lu war la, ndax dafa nekk ñetteelu ponk lislaam. Yàlla sunu boroom digle ko, ñu war ko jëfee, ndax ndigal jëfee. Ñu lancé ko ngir képp koo xam ne tey ak foo munti bokk, maanaam mbir mi soxal na la. Di leeral tamit ni Touba Ca Kanam moo ko lancé, waaye du ngir Touba kepp, du ngir Muridi kepp, waaye képp koo xam ne tey ab jullit nga, xamal ni kër asaka kii am nga ci wàll.
Waaye tamit xamal tamit ni kër asaka bii nga xam ne tey samp nañ ko, ndimbal gi si fi jógee si ñëpp lay dal. Képp koo xam ne jullit nga rek am nga ci wàll. Kon partenariat bi nga xam ne am nañ kook la chambre de commerce de Dakar, di si profité di jaajëfal baax a baax sëñ Ablaye Sow si bëggam ak taxawaayam. Lii soo déggee sëñ Laam lu mu wax, kër asaka bi war naa wër ci bërëb liggéeyukaay yi, dafa ay conférence ak kilifa yi, xamal leen dëgg-dëgg lan mooy njëriñu asaka. Yaakaar naa su boobaa suñ ko defee, mbir mi dina gën a yaatu de. Képp koo xam ne tey yaa ngi ci réew mi, asaka war na la. Képp koo xam ne asaka war na la nga nekk ci réew mi, ñu ngi lay wax ne la kër asaka mi ngi nii teew na, te su boobaa ku nekk war nga sa mën gi sa bopp.
Dafa war a yaatu. Kon lan la askan wi war a xaar ni ci kër asaka yi, ak it ku ci bëgg, naka nga mën a def pour jàpp ci?
Waaw, xam nga am na numéro boo xam ne tey lu waay yittewoo bëgg koo xam, soo wootee ñu wax la ko. Am nañu page Facebook, am nañu jumtukaay yu xarala yi yoo xam ne nii lu waay bëgg xam rek si kër asaka yi war nga ko xam. Képp koo xam ne tamit jàpp nga ni yittewoo nga ko, soo wootee foofu ak foo munti nekk ci réew mi, ñu càmbar ko ba mu wóor ni yow aji ki ñu war a jox nga. Su boobaa soo nekkee sax ba Fongolimbi wala Salimata na la fa fekk.
Ñu gis ne ki nga xamante ni moom mooy xalif général kulu murid mu joxe ndogal ne li nga xamante ni tey moom mooy Lac de Guiers bi dafa war a alimenter Touba ci ndox mu sell bi nga xamante ni moom la ko laal. Yéen tey ana yan matuwaay ngeen yaakaar ne ngeen war a mën a jël pour mun a matal ndigal loolu?
Waaw, xam nga dañuy faral di wax ni impossible n'est pas mouride. Ñu loolu lañ ko gëm. Ñu Lac de Guiers bi indi ko Touba du dara suñu, parce que dañuy faral di wax ni murid yi suñu organisé xajuñu sax Sénégal. Kon sëñ bi dafa wax bëgg-bëggam, nee na loolu lu ko ñor la. Keroog bu mu koy waxee ci saa si, soo xoolee réseaux sociaux yi, murid yi ñuy réagir mooy wane ni murid yi ñoom dañu nekk ay exécutant, noppi rek saa su ne di dégg ndigalu sëriñ bi ngir jëfe ko. Bi loolu amee nag, am na ay tuuti jéego yoo xam ne am na ay waxtaan yoo xam ne dañ koo tàmbale, waaye nag ñu ngi xaar tey comme sëñ Mountakha tey fekkee woo na Touba ca kanam ne ko àndal ñi nga war a àndal ngir song ndox mi, suba ñu tàmbalee liggéey bi, ndax ñu loolu rek nay xaar.
Ñu gis seen taxawaay bu baax a baax ci dëkk bi, rawatina ci Touba, ak implication bi ngeen am ci wàllum développement bi. Tey ana lan moo tax tey gisuñu seen sentir seen présence tey ci forum mondial de l'eau?
Waaw, le forum mondial de l'eau, xam nga yooyu dafa nekk ay jotaay yoo xam ne nit ki du ñëw rek ñëwal boppam. Ak amoon solo nag tey ñu ne yéen waa Touba ca kanam invité nañ leen, kon ay bis nañu gaari ñëw, ndax forum mondial de l'eau dafa nekk loo xamee ni tey Sénégal a ngi si, Dakar nañ ko organisé, mais ñu bëri dañu nekk bitim réew, te ñëpp xam ne ndox dafa am ay jafe-jafe ci biir réew mi. Ndox mi nag nekkul ndox mi képp bu ñuy naan, du ndox mi ñuy naan képp moo tax ñu naan l'eau. Ndax gis nga tey heure bu nawet jotee, gis nga mbënn mii nga xam ne mi ngi am ci réew mi, loolu tamit ci les problèmes de l'eau la bokk. Gis nga tamit habitation yi nga xam ne tey dañ leen tabax ci les zones inondables, loolu tamit ci jafe-jafe ndox la bokk. Kon dafa nekk loo xam ne tey maanaam c'est un problème qu'on doit résoudre, parce que problème boo gis am na solution. Léegi lan mooy solution bi? Touba ca kanam nag yàlla dogal na lépp loo xalaat ci borom xam-xam mi ngi ci biir Touba ca kanam. Wàllu ndox mii tey jii su ñëwoon ba jublu si, di nga fi gis ay borom xam-xam yoo xam ne ci wàllu ndox da nga yaakaar ne amul Sénégal, te sëñ Touba am na lépp. Looluy Touba ca kanam, c'est un tout dans tout.